Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, dikkaat nañ tey ci seen benn jataay boo xam ne ñu ngi ko tuddee Taxaw Seetlu. Jataay bi nag ñu ngi ci waxtaane jaar-jaaru diggante Serigne Saliou Mbacké ak Cheikh Béthio Thioune. Mu mel ni jaar-jaar la bu yàgg bu am solo, ñu ciy fàttali li nga xam ne mooy jaar-jaar yooyu le. Bu ñu bëggee wax Cheikh Béthio Thioune mooy kan? Cheikh Béthio Thioune mi ngi gane jamono 1938 ci kër Samba Lawbe. Ci ban anam la gisee ak Serigne Saliou? Bokk na ci ñu nekkoon ci tool yi di ruuj la ñu wax ne Serigne Saliou romb leen, moom ak Serigne Gilay Thioune. Bi leen Serigne Saliou rombee, ci la seex bi dawoon doon jàpp ci watiir bi. Ci la Serigne Saliou Mbacké taxaw wàcc, laaj leen nuñ tudd, mu wax ko ko, fu ngeen dëkk, ñu ne ko fee ca Taset. Mu ne bu ngoonee na ngeen ma fekk seen kër baay Isma Diouf. Ci ngoon ñu dem fekk ko foofu. Bi ñu ñëwee, Sëñ Saliou ñu ngi ko fekk muy xelli attaaya di attaaya. Bi Serigne Saliou attaaya kaas bu njëkk bi, bi mu ko xellee, mag ñëpp a ngi toog ci pénc mi ak ñi nga xam ne tey ñooy waa dëkk bi. Kaas bi Serigne Saliou njëkk a xelli, mi ngi ko jox cheikh bi. Te jamono boobu cheikh bi mi ngi am 8 at. Mu nekk mbir mu yéeme. Bi Serigne Saliou delloo, waa dëkk bi dañ doon wax dégg naan yéen di sëñ bi ñëw na te jébbalu leen, waaye sëñ bi daf faa dellu si waat ci ku ñuy wax kër Abdoulahi Diaw. Bi ñu ko yëgalee mbir mi, mu ne leen keroog bi ma leen gisee laa leen làq ci njaboot gi, maanaam doon ngeen ni murit bis nit keroog. Cheikh bi li mu liggéeyal réew mi yaatu na lool. Dañuy wax ne cheikh bi 1977 mooy ki njëkk a organisé fête indépendance ci Njaareem. Boobu mi ngi nekk administrateur municipal, ñu envoyé ko Diourbel. Ci feetu indépendance boobu Senghor teewe na ko. Cheikh bi liggéeyal na Sénégal 38 at. Ci wàllu njàngam nag, jàng na lépp, nekk boroom xam-xam boo xam ne jàng na ba mën a yore réew. Ñu wax ne seex bi 1991 ci Serigne Saliou Mbacké ci Xelkoom def na fa liggéey bu rëy moom seex bi. Xelkoom jooju seex bi 1991 googu ci la nekk jàmbaar ci liggéeyal Serigne Saliou ci Xelkoom, kenn mënu ko ci woon. Moo taxoon Serigne Saliou joxoon ko ndigal, même màggalu Tuubaa gi ngay gis nii, sëriñ bi moo ko joxoon ndigal ne ko na nga taxawu màggal gi, maanaam sampal ma ay waañ, ay waañ yoo xam ne ñiy màggal si du ñu tumuranki, ku nekk di ñëw. Moo waxoon, moo taxoon quartier bu nekk seex bi samp fa ay waañ, rey fa ay nag, nit ñi mën a gis seen bopp ci màggal gi. Sëriñ Saliou Mbacké moo ko joxoon ndigal boobu, moo tax mu continuer ba léegi. Sëñ Saliou moo ko waxoon fonkal ma màggal gi, fonkal gàmm gi, fonkal bernde, fonkal xaside yi, rawatina xaside bi ñuy wax midaadi. Lii Sëñ Saliou moo ko joxoon ndigal boobu. Seex bi màggal Touba 1987, 1987, ginnaaw bi nga xamee ne joxe ne addiyaam ba noppi, Yàlla dogal mu toog, Sëriñ Saalihu nag ñu gannaaw bi ñu waxtaan ak moom ba pare, Sëñ Saalihu jóg di tontu. Keroog la Sëñ Saalihu wax ne li ngeen ma jëfal gis naa ko, lu mu sori sori seen yéene weesu na ko. Ca la waxaat moom Sëriñ Saalihu Mbàkke ne te fu seen yéene ji àgg, seen jëf mën na faa joti. Ne li ngeen jëf xam naa ne doy na, waaye nag bëgg ngeen koo weesu. Daan ne nag mbirum Yàlla moo mel noonu, jëf ji Yàlla nangu, su ko borom nangoo, bu ko Yàlla nangoo borom xeeb ko. Moo tax lu jëf ji rëy rëy, bu ko Yàlla nangoo borom dana ko xeeb. Fayu Yàlla ëpp gi mu ëpp mbindeef moo ci indi loolu. Moo wax ne mbirum mbindeef daa tuuti lool ci mbirum Yàlla. Sant naa ci jàpp gi ngeen ma jàpp ak déggal gi ngeen ma déggal.
Ndax sama noflaay la. Maa ngi leen di ñaanal ñaan gi Sëriñ Touba ñaanoon ci addiya. Lépp luy njariñ, yàlla na leen dal. Lépp luy njariñ, yàlla na leen dal ci addiya. Loolu sëñ Saliou moo ko waxoon 1987, ginnaaw bi mu seexalee seex bi ba pare. Ziyaara 1998 fekk nañu foofu njaareem, ginnaaw bi seex bi ziyaare sëriñ Saliou, ndax at bu jot sëñ Saliou da daan def ngan Jurbel 15 fan ñoo ngi toog, sëriñ Saliou sant leen, ñaanal leen, gërëm leen. Ci la ko seex bi waxee woon ne ko dama bëgg nga ñaanal ma njariñ lu yaatu. Sëñ Saliou moo ne ko maa ngi leen di ñaanal njariñ lu yaatu, waaye ak yokkute ak barile ak barkeel. Loolu sëñ Saliou moo ko ñaaloon seex bi 1998. Seex bi 1996 lañ ko jox communauté rurale bu Touba, mu yor ko, indi ay coppite, wuutu fa ki nga xam ne mooy Mewni Jaxate. Budget communauté rurale fekkoon na ko mu nekk ci 205 millions yu teg 5, mu yóbbu ko ba ci 800 millions yu teg 10. Xel koom ku ne xam ne déqee dajaleeg naaf moom la ko sëñ bi daan jox. Jannatu sëñ bi jox ko ko, mu nekkoon makkan moo xam ne li fa nekkoon ci ay pàkk moom la dagg jox ko ay taalibeem. Seex bi moo yore Touba 1996 ba 2000, indi ay coppite yu bari ci Touba ak changement ak yokkute gu bari. Loolu taxoon sëñ Saliou ne ko gërëm naa la, waaye nag li nga xam ne li ma def ci yow, Yàlla rek moo ko xam. Moo tax seex bi nekkoon ku am ngërëm, nekk ku ñu war a bàyyi xel di ko fàttaliku. Loo gis ci àdduna dafay am illa. Loolu taxoon 1999, gannaaw bi ñu paree ci travaux Xelkom yi, ci la ko Serigne Saliou moom itam ñaanalee, ñaanal goo xam ne ñaan gu mucc ayib. Bi ñu demee itam ba màggalu Touba 2003, 21 avril 2003, cheikh bi ci la toogee ak sëñ Saliou ci néeg bi, sëñ bi di xelli café di ko jox. Ginnaaw café googu ci la ko sëñ bi joxe yére yu bari. Chaque màggal sëñ Saliou du daan yëkkati ay yéreem di ko jox seex bi, ne ko teralee ko ko. Ci biir xelli gi muy xelli café googu di ko jox, seex bi di waxtaan ak moom, waaye sëriñ bi it ñaanal ko ñaan gu yéeme. Màggal Touba 2004, ginnaaw bi seex bi joxe ay addiyaam ba noppi, ci lay fàttali sëñ bi péncam ma nam ko def, ne ko man de damaa ànd ak ay ndaw, ma bëgg nga ñaanal leen, waaye li ma ci yéem mooy ni nga leen def ci sopp ak bëgg ak li nga xam ne mooy dégg ndigal. Ci la ko seex bi di fàttaliku naan ko maa ngi ànd ak yow 17 avril 1946 ci biir jataay boobu, naan ko ca taset, ca tund kër xabaan wa, ca yoonu kër Seex maa Jóob, ca saa toolu waay jur ba, ca wetu mbul ga. Lii seex bee koy wax, fii moo nekkoon jataayu seex bi ak Serigne Saliou Mbacke. Lépp fa la soso. Mu ne ko musumaa gis ni ma def nga def ko nit, musuma koo gis. Looloo taxoon mu wax na ko sëñ Saliou damaa bëgg nga ñaanal ma ci yii, dama bëgg nga yokk sama ngor ba ma mën laa sant, waaye ni yokkal sama xam-xam, yokkal sama cofeel, yokkal sama pasteef. Lii sëñ Saliou moo ko ñaanaloon ki nga xam ne mooy cheikh bi. Mu nekk ku am ngërëm, nekk koo xam ne dafa liggéeyal Serigne Touba, nekk koo xam ne dafa liggéeyal Serigne Saliou Mbacke. Looloo tax nag ñu koy fàttaliku 17 avril 1946 ca Madinatu Salaam. Ren la 2 at bi mu wujjee boroomam ak léegi. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yokk ay leeram, ndax am na ngërëmul Serigne Touba. Cheikh bi liggéey na liggéey bu rëy ci réew mi, lu nekk mérito na ko. Ku sëñ Saliou di xel kafe di la jox, di yëkkati ay yéreem di la jox, kooku mérito nga lu nekk. Looloo tax ñu koy fàttaliku di ko defal hommage. Waaye jaar-jaaram dañ ko tënk rek, waaye mun nañ ci nettali lu baree baree bare loo xam ne diggam la ak Serigne Saliou. Seex bi bi mu fi jógee bàyyi na ay ndénkaan. Seex bi moo taxaw wax ne man de yëkkati naa milliard jox ko soxna Ayda Diallo mii, ne ko demal jëndal ma ay nag ñu def ko ci màggal gi. Bi mu jëndee nag yooyu mu def ci lu kawe sama njort, def ay ndénkaan ci moom, daan ne dinaa ko jàpp, dinaa ko teral, dinaa ko defal lu nekk, xam naa gëddaam, dinaa ko yóbbu ba ci kanam Serigne ba jox jébbal ko Serigne Touba, te mooy Serigne Saliou Mbacke.
Ca la tëjee waxam jooju, daan ne leen ku jàpp ci mu mel ne ni nga jàpp ko ci man, te ko jàpp ci man jàpp na nga ci sëñ Saliou. Lii nag mu ne sëñ Saliou moo ma ko waxoon, te boobu man xaw ma ko. Looloo tax ñu ngi ñaan Yàlla ci 17 avril boobu ñu jëm 1946, fàttaliku seex bi, ñu àgg ci ak jàmm. Di ci nuyu ki nga xam ne mooy soxna Aïda Diallo ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp. Yàlla yokk kattan yi ak man-man yi, waaye seen yéene ci liggéeyal yoonu murit ak Serigne Touba ak jàmm. Waaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.